Li lu butéel ba def moom la kubéer ba di xeeñ. État nu muy dundee ak ñun rek, noonu la askan wi di dundee ak ñun. Tey bañ na ko ba am na ñoo xam ne sax buñ dajeek Tan Bombe wala ñu dajeek beneen comédien ci mbedd mi nekk seen biir oto, dañuy bëgg Tan Bombe ñëw nuy si ko ci biir otoom wala nuy si ay doomam. Tan Bombe, kaay nuyu samay doom. Du ma la sax faale si, parce que dañuy foog ni yow ni nga nekkee ci biir télé bi noonu nga, or que c'est diamétralement opposé. Ñi nekk di def théâtre, ñu ci bari, ce sont des intellectuels. Xëy na nag xamuñu loolu, mais riposte bu garaaw dina am. Xam nga la moo tax ne riposte bu garaaw dina am? Mooy am na luy wàcc loo xamante ni comédiens yi ñuy def théâtre ñu ngi koy, ñu ci bari ñu ngi koy wàcc, et que ñu ngi ci bari, ñu ngi ciy waxtaan, lu ci bari ñu ngi ciy nekk, muy que dina nekk benn révolution boo xamante ni révolution pacifique lay nekk, boo xamante ni du xuloo, du xeex, mais dinañ bokk ci instance yi nga xamante ni ñooy dogal. Parce que je crois que le problème en est que danoo bokkul ci instance yi, bokkuñu ci instance yi. Muy tey du ñu am ay représentants dans les ministères de la culture, du ñu am ay représentants dans les directions, du ñu am ay représentants fële ci Assemblée nationale. Comprendre? Man tey su ma ne, imaginer ku mel ni Tan Bombe nekkoon député, nekk Assemblée nationale, ñu kenn nekk fa naan diw comédien. Mais nan waxan dëgg, Tan Bombe député ngay dégg, Abdou Lahad Tan Bombe ba dégg. Beneen bi mooy gis nañ fi Youssou Ndour, musicien la, nekk na fi ministre de la culture, mu nekk na fi ministre de la culture ba tey mu ngi ci, moo nekk ministre conseiller ci Macky Sall. Tey boo xoolee stade bi ñu koy inauguré, ci loxoom lan, ci li ma dégg nee nañ ci loxoom lan tegoon toute l'organisation culturelle, moom moo ko géré woon. Xëy na peut-être ñoom musique la ñu xam, ñoom musique la ñu xam, muy waa Prince Art, muy club Youssou Ndour, ñëpp musique la ñu xam. Xamuñu théâtre. Ñi ñu xam ci théâtre kat yi mooy ñi nga xamante ni tey dinañ leen soxla, utiliser leen, après ñu jouer leen wala ñu defal leen ay affaire, après pare nañ seen télé. Mais li am keroog metti na. Man waxuma pour kaasal sama bopp pour ñu woo ma ci programme, mais man bu ñu wowoon benn comédien sax, sama xol day sedd. Barki Seydina Mohamed, damay xam ni oh, ñun am nañ considération quoi, jël nañ comédien nangam, jël nañ nangam, jël nañ nangam, yóbbu nañ leen, gars yi teewal nañ ñu fa. Te xam naa ni ku ñu fa demoon teewal ñu fa, di nga def lu rëy foofu. Mënoon nañ fa def spectacle boo xamante ni tey stade bi gars yi dinañ ko gën a fonk, dinañ ko gën a jox cër, ba pare dinañ leen sensibiliser que ni chaise yi nii la mel, bu ko kenn damm, bu kenn def fi ndox, bu kenn def li lépp. C'est des messages yoo xamante ni comédiens yi ñoo ko mën a génne. Waaw, c'est ça quoi.
Mais tey tam yaakaar naa tam dafa jot tamit yéen ngeen xeexal ko seen bopp, xeexal seen bopp ba gagné ko vraiment. Fii képp koo xamante ne rek yaakaar naa ne teg nañ ci kaw loo xamante ne du yoon, di nga ko naqarlu, mais aussi di nga jóg xeexal ko sa bopp. Du xeex boo xam ne nag doole lay doon wala yàq wala lenn, mais di nga jóg xeexal ko sa bopp ba gagné place yooyu nga xamante ne yaa ngi koy wax, pourquoi pas assemblée, ministère de la culture ak yu ni mel, ba nga xam ne di ngeen fa am place, am ñu jox leen gëdd bi leen war.
Man de keroog maa njëkk a def vidéo ñu bi ñuy stigmatiser di wax comédien la nangam nangam, maa njëkk a def vidéo. Mais bi ma defee vidéo, xëy na peut-être am na ñu mu neexul, am na ñu mu neex, et que dama dem ba ci biir sax ma ni man dootuma def vidéo. Pourquoi dootuma def vidéo? Mooy ñun dans notre métier daf ci am ñu ci bokk, am ñu ci bokkul. Daf ci am ñoo xamante ni dañ ko jàppee benn gagne-pain, maanaam lañ ci am léegi-léegi, après ça y est. Am ñoo xam ni carrière lañ ko def, ba ñuy dee dañuy nekk un comédien, ba ñuy dee dañuy def théâtre, moom la ñu gëm. Et que xam nga tey bu ma la waxee man Tan Bombe nekk naa ci presque 20 ans, boo ko génnee ci samay at li ci des bariwul, parce que bi ma nekkee xale di def C2 laa njëkk a def théâtre, école bi ma doon jàngee muy Saint-Pierre Julien Eymard. Voilà, c'est ça. Mu nekk loo xamante ni sama deret la nekk, dama ko gëm. Def naa ci lu ne, dégg naa ci lu ne, ah dem naa ci fu nekk aussi, may na ma lu nekk, ah mais des na.
Des na parce que li tax ma ni des na mooy métier mi ñu ne, dëkk bi ñu nekk di def métier boobu moom moo xaw, dëkk bi moo xaw a doy waar, moo xaw a doy waar, mooy manque de considération bi ma lay wax rek. Xëy na peut-être dinañ am ay nit yu ñuy jàppale, ñoo xamante ni fu suñu bët xonkee ñoom la ñuy gis, ñoo xam ne ñoom ñoo ñuy jàppale. Wax dëgg fa Yàlla, kuñ ci woo tey wala ñu envoyé message ne la dama soxla nangam, li ngay njëkk a def mooy lijjanti loolu mu dee. Et que tey ñu ci bari, muy comédien ñu ci bari tey boo xasee am benn tur bi rek, lu ci bari sa charge la, yaa koy chargé wu à ta famille, yaa koy chargé wu ak sa kër. Et que loolu dafay laaj liggéey boo xam ni périodiquement da ngay liggéey quoi. Mais actuellement Sénégal metti na. Et que comédiens yi, li ma leen di ñaan mooy ñu jéem a def benn rassemblement, maanaam ñu jéem a ndaje de toog waxtaan aussi, parce que tey Serigne Ngagne génn fee def vidéo, man ma génn fee def vidéo, keneen génn fee def vidéo, amul chance. Dañ koy déglu, ah kii dong moom moo wax. Mais tey bu ñu defoon une forte mobilisation comme ni ko nit ñi di defee, ñu dem, duñu ne dañuy marche parce que ñu kuy éduquer doo yàq. Mais dinañ def loo xamante ni tey dinañ am fu ñu taxaw wala ñu am bërëb buñ dem, même buñ doon louer grand théâtre wala ñuy louer ñuy dem si sax, ñu def fa benn, ñu xam ni comédien Sénégal yi nii leen toll, ñu ngi nii. Xam nga les ténors jóg, ñi nga xam ne ce sont des responsables, ñu toog ñu wax suñu dëgg. Waaw, jéem a def même mooy doole, jéem a def mémorandum. Bu ñu defee mémorandum daal di koy jébbal état, ministère de la culture mu jébbalal ñu ko état, ñu xam ni ñun kat lii lañ bëgg ak lii ak lii ak lii. Voilà, waaw, loolu la quoi.
Bu ngeen defee lu mel noonu rek, xëy na avancement la nga xam ne mooy li gis nañ ne boobaak léegi dem TFM, jógee Walf dem TFM, jóge waat TFM dellu si waat Walf. Alors ñu bëri di wax ni ndogu li dañu dem TFM, ñu dem mënuñu daal waa
Ñun liggéey ñu woon sax ak TFM. Ah, boo xoolee bi ñuy dem TFM, du waa TFM ñoo ñu engagé. Dafa amoon benn maison de production bu ñuy wax xawma CCNN, ku ñuy wax Pape Cissé, TFM lay liggéey, xaritu Youssou multimédia xawma lan mooy booy woote ay serveur affaire yooyu, moom loolu moom mooy liggéeyam. Mu yor benn maison de production, moom moo ñu jëloon, fay ñu xaalis, dafa def ko ak maison de production, dem proposer TFM, TFM jël ko. Yeneen 2 années yi ci topp lan def ak Ndiaga Ndour muy SSP, du woon sax TFM direct, mais maison de production bu Ndiaga Ndour mooy Société sénégalaise de production SSP, moom lan defaloon ñaari projet yi. Mais dafa nekkoon loo xamante ni tey signé wuñu woon contrat ak TFM, signé wuñu woon contrat ak Walfadjri. Walfadjri xëy na fa la ñu ñëpp xamee, fa lañ ko daan def chaque année, ñu def ko fa presque 7 ans xaw ma 8 ans. Ñu dem ba nga xamante ni tey gëm nañ ni lii ñuy def, même bu dul dara war nañ cee mën a am lu ñu satisfaire. Aussi ñu waxtaan ak waa Walfadjri ne leen ah ñun de mun nañoo liggéey ci temps, parce que xar nag day weesu mbote, mënuñu ba ñu commencé première saison ba septième saison fa ñu ne rek ñu ne fa. Ndax nit ñi dañuy gis ni ñu ngi nekk ci télé bi di def benn affaire, mais aussi ban revenu la ñuy amal, c'est très important. Léegi nag ci lañ waxtaan ak Papa Sidi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, ak Saa Njoogu. Mais après mu am ay difficultés yu ci am par rapport ak sponsor, par rapport ak yooyu, te ñu waxante woon ko. Après nag ci lan ne nan toog arrêté. Man nag bi ma lancé fekk benn site seet si ma, ma lancé ne jóge nañ Walf. Waaw, ren moom xam naa ne beneen télé la ñuy dem. Ci la Pape Cissé seet si ñu, waxtaan ak ñun. Léegi bi mu waxtaan ak ñun nag, deuxième année bi Ndiaga Ndour wooñu ne dafa bëgg a def production bi ak ñun muy ndogu li, mu def ko première année, def ko deuxième année. Léegi ñun ñu xaw gis ni affaire bi dafa xaw a difficile foofu par rapport ak TFM, parce que lan moo tax mooy Walf heure bi ñu fa amoon c'est à 19 heures avant rupture, gars yi di ndogu. Ñu dem TFM ñu am ko 21 h 30, su dañuy xaw a perte suñu public tuuti, parce que tamit heure boobu doonul heure bu ñu arrangé. Boo xoolee sax bi ñu njëkk a def TFM, mooy bi Oumy Diagne nekkee sama jabar. Boobu bokk na ci gën a neex ci ndog yu ñu tourné. Mais loolu moo nekkoon le cas. Léegi nag bii passé, waa Walfadjri teel ñu woo, muy bi tey, comme que moom moo chargé léegi foofu programme, mu teel ñu woo waxtaan ak ñun. Tey rek fa laa jëm ni su ma jugee fii ay 21 heures, bi tey moom mu invité foofu Walfadjri, waaw, ci benn émission. Waaw, moom moo ñu woo waxtaan ak ñun, ñu signé ak moom contrat, ñu signé ak ñoom contrat, defal leen ndogu li passé. Te aussi ñu ngi waaj bii di ñëw, incha Allahu rabbi. Xëy na nag peut-être lañ daan gis mënatuñ ko gis, parce que cinéma dafay évoluer. Xam nga Sénégal dañuy bëgg saa su nekk rek ca la nga ne nga nekk ca. Aussi day dem ba dafay monotone, dafay soof, et que c'est ça, loolu la rek. Mais TFM moom jëluñu woon sax ba ñuy dàq ko.